Moom dafa wax ne d'abord ci mag dafa wax ne li ko suñu borom may ci natt yi mu ko teg, mu toggoo ko te neewul on amul cant gu day gum sant le suñu borom, gum sant suñu borom. Kon na ko bindee fii gëm santale nit ñi, jinne yi ak malayka yi. Dégg nga cant googi mu def 18 safar 1918 wala 1921 la ko njëkk a def. Moom woolu fekk ñu jox ko aw bëy, jox te faax lañ koy wax xaw ma ci wolof, waaye bëy genre bëy bi ñu ko jox day bari meew te day mën a jur. Ñu dem ci gàtt gi wax akub séeréer ne ko bëy wii lañ bëgg wecc kum xaaf am xar. Séeréer bi moom gëmeewu ko ndaxte daf na ñii xamuñu jur, bu ñu xamoonu jur dañ ma jox bëy wii ci benn gàtt. Moom yàkkamti lool jox leen am xaaf, ñu andi ko ci sëñ bi. Kon foofee la cant tàmbalee tuur deret ngir bernde, ni ko Ibrahima alayhi salaam defe woon. Ibrahima alayhi salaam la mu njëkkoon bëgg tuur dereti doomam la, suñ borom andim xar. Kon boo xuusee ci ni ko sëñ ni ko liñ ci xam suut ci baatin, am na garaatu xalil, am na garaatu xabib. Xalil mooy koo xam ne kii maanaam boo jógee di dox ci moom, moom bu xelam di dox di wëndeelu, la muy njëkk a daj mooy Yàlla, waaye du doon doom wala soxna wala leneen. Waaw, moo tax sëñ bi di wax ci bindam naan mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Mbëggeel gi ma bëgg Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam jégg na mbëggeel gu may bëgg doom wala aw famille. Waaw, kon moom yegg na garaat booba, xalilullah xabibullah yegg na fa. Wakaanaxat bi ma leen jox nii di nga gis muy wax ne bi an na ni xilun wa xibbun wa xadim. Gis nga ni mu teg la ñetti benn xab bayit wi laa la wax. Faraxani tafri takriman jëlum bi an na ni xilun wa xibbun wa xadim. Dafa wax xillun xibbun wa xadim. Xillu xalilullah la, xibbu xabibullah la, xaadimu rasul nag moo gën a kawe yooyu. Waaw, kon moom moo digle ne nañ ko santle boroomam ci bis bi ngir nangu gi mu nangu toggoo ay nattu, ngir Alxuraan moo wax ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Suñ borom moo ne dina leen nattu ba xam kan ci yéen moo gën a am rafeti jëf. Kon nattu ci la suñ borom di yéege gaa yu baax yi, mais pas confort, pas noflaay. Kon sëñ bi loolee la xam, yàkkamti suñ borom teg ko nattu bi ci 4 safar. Suñ borom nanguwul loola ci 4 safar, mu dakk tegaat ci 2 semaines, mu dem ba 18 safar, comme ni la ko waxee sànq. Diggante 4 ak 18 2 semaines la, 14 jours la, te 14 mooy waxaabu. Suñ borom soog ne ko yónni sallam mu ne ko nekkoon na dem pour soobu ci nattu yi di 285. Or ñun li ñuy wax ni yëpp limaguñ fi 10 nattu. Li mu fi lim yëpp matul suul baag fetal gaag fañ ko taaleeg matul 10 nattu ci ñi xam ñun. Or sëñ bi moo ne 285 nattu la, muy sortu Baqara laa yi nekk sortu Baqara. Loolu nombre boobu la sëriñ bi am ci ay nattu. Kon nattu bi moom lay exalté, nattu bi lay exalté ba nga xam ne bii mi ngi ci sant borom. Te suñ borom mi mu wax ne wa qaliilun min ibaadiya shakuur, ñu néew ci sama jaam ñooy sant. Suñ borom bu doon da ngay wax ne day joytu li mu may nit ñi yëpp, liñ koy sant daanaka lu tuutee tuuti la. Ñu néew sama jaam ñoo may sant. Kon suñ borom xam na ne nit dafa ingrat, ndax mi ngi la may nga toog fi, wax naa ko sànq, yaa ngi wëndeelu ci suuf si di wëndeelu vitesse boo xam ne bu ñu la tegoon chaise nga koy wëndeelu doo dund, da ngay faatu. 27 kilomètres à peu près par seconde.
Buñ la ko tegoon chaise wëndeel la vitesse boobu, da ngay faatu, doo mën a dund. Kon équilibre bi suñ borom am ci suuf si andil ñu ko nii, ñu toog fii di wëndeelu te yëguñ ci dara, te moom am lu tax mu def ko moom azza wa jalla. Loolu donc daf maam dañ cee war a indi cant. Kon sëñ moom sant lay def, ndax suñ borom dafa exalté sant. Sant la gën a exalté. Nga xam ne tey jii Ibrahima, maanaam boo seetloo yonent yi ñu bari buñ génnee ci nattu lañ tàmbalee sant. Sëñ bi dafa jëm ci nattu dugg ci tàmbalee sant.
Léegi
loolu mooy différence bi.
Sëñ bi nekk na en résidence surveillée à Diourbel, màggal di am, maanaam 18 safar di am, ndax au moins daan nañ ko may nit ñi ñëw di ko siyaare bés boobu?
Waaw, su ma juum 1918 wala 1921 la njëkk a woote joxew bëy ngir bu ko soxna Balla joxoon ngir ñu wecc ko am xar am xaaf, mu ne nañ tuur deret. Kon mi ngi lay junju tuur deret gi ñu war a tuur deret ci tabaski ba mag ñi tuddoon ko tabaski waat. Mu leen bu leen ko tuddee tabaski waat ndax kon biddaa lay doon. Nañ ko tuddee ak cant, tudde ko màggal. Kon 1900 moom fekke na ko, moo ko njëkk a def, moo digg la ñu def ko. Kenn ku ne daf ne woon kenn ku ne bis bi ñëwatee nanga ma sant le sama borom ak fu waay mën a ne. Sëñ Fall moo ko njëkk woote, centralisé ko fii à Touba. Waaye bu njëkk sëñ bi foo mën a ne, moo xam Ndakaar, moo xam Kayoor, Bawol, foo mën a ne, bis bi ñëwee moom da ngay sant. Berndeel sa waa kër, berndeeg ruux nag mu am ak berndew yaram. Berndew yaram mooy can, mooy li ñuy rey, li ñuy lewetal, lekk ci. Berndeeg ruux mooy jàngal Alxuraan ji, jàng xasida yi, julli ci Yonent bi, tagg ko. Kon ñaari bernde yooyu ci li ngay wax ne zaahir ak baatin moo am. Jeexital bi berndeeg ruux di def ñu bari ci ñun xamuñu ko. Booy julli ci Yonent bi alayhi salaam mu koy jot, boo amee njàpp ak boo amul njàpp, boo jullee moom dina ko jot. Waaye am na lu muy def ci yow mi ko yónnee te xamoo ko, ci yërmande, ci ay xéewal yoo xam ne mi ngi ñëwaat ci yow te xamoo ko, parce que Yàlla dafa laa bind, daf ñoo bind ngir ñu jaam ko. Te xëy na jàpp nañ ne mi ngi yem ci julli juróom ak juróom ponk yi, liggéey bi ngay liggéey ak méditation bi ngay def ak yooyu yëpp dafa bokk ci ay jaamu Yàlla. Waaye sëñ moom dafa jëmmal niñ ko war a defee, muy lewetal ab gàtt, berleel sa njaboot, jàng Alxuraan, jàng xasida. Xasida dafay màggal Yàlla, dañoo war di màggal Yàlla. Dafay tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dañoo war a tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dañoo war a julli ci moom, dañoo war a julli ci moom. Sëñ bi xasida dafay indi xasida yoo xam ne ci julli ci moom la. Kon boo jàng xasida goo xam ne gii ci ñett yi la aju wala yeneen yu dul moom, yaa ngi def li Yàlla digle. Loolu mooy xasida. Léegi nag ci biir wa ammaa bi ni'mati rabbika fahaddis, Alxuraan la moo ne may yi la Yàlla may wax ko yow jaam bi. Moo tax sëñ bi di wax ne may nañ ma lii, may nañ ma lii, et cetera. Waaye sëñ bi moom moo njëkk a jëmmal bisub cant gi. Bañ ko bëggee tudde tabaski waat, moom leen loolu biddaa la. Tabaski maa Ibrahima alayhi salaam lañ ko may, lii nañ ko tudde ak cant wala màggal. Màggal Yàlla maanaa. Ci sama gis-gis léegi mel na ni bari na folklore wala tourisme la. Loolu nag day aju ci nit ñi wala ñiy wax ak nit ñi ci lan moo yëkkat 18 safar ngir ñu mën a jëfe loolee. Waaye mbooloo bari fu mu daje, 2 millions, 3 millions de personnes à Touba, yeneen 3 millions ñëw wala yeneen nangam millions ñëw. Mais dëkk boobu sëñ bi Yàllaa fi def yërmande, waaye loolu mën na fa xew. Waaye na sëñ bi waxee ñu defee ko ni bari na ñu ko dul defee noonu. Sëñ Fall nag da ko woote fii, centralisé ko. Ci biir loolu nag Touba def ci yokku koom. Waaye du aji Makka gi ko ñenn di bind di wax. Du loolu.
Sëñ bi def ne woon fu waay mën a ne na nga ko kiyee noonu. Sëñ Fallu ñeewante xëy na dëkk bi, nit ñi, commerce bi et cetera, di ko woote fii. Waaye fu waay mën a ne, boo jëmmalee bis bi rek ak foo mën a ne màggal nga. Ci initialement ni ko sëñ bi waxe woon, doonul obligation nga ñëw Touba. Ngëneel nag nga ñëw Touba. Lan nag dafa am ay dëgg, dafa am hiérarchie. Ñëw dem ci barabu sëñ bi ziyaare bokkul ak nga mën a ñëw te ñëwoo, te boo ñëwoon du la wàññi dara, du wàññi ñeneen dara ci yow. Ndax boo ñëwee ziyaare ji, yoolub ziyaare dañ ko am ci barab yi ak yeneen yu dul yooyu. Donc sëñ bi moom moo digle ne nañ ci lewetal ab gàtt, sante ko Yàlla, berndeel njaboot gi ci saayir ak ci baatin. Saayir si mooy bernde yi ci saayir si ci bernde mooy gàtt yeeg yooyu. Baatin bi mooy jàngal Alxuraan, wàcc ci ñetti kaamil masalan. Loolu sax la lañ xemeem. Boo mënul wàcce, nga wàcceelu ay kaamil, def ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ bi.